Qu anfusakum wa ahlikum naara, maanaam yoonu texe lañ leen di teg. Yoonu texe boo ci jaaree da nga rombaale tekki. Xam nga fii nag dafa am tekki ak texe. Fii nag ñu bari dañ naan seen doom ñoom ci yoonu tekki lañ leen bëgg a teg, dañoo bëgg ñu tekki, maanaam ñu man dara fii ci àdduna, waaye duñ leen teg ci yoonu texe. Te boo ko tegoon ci yoonu texe dana rombaale dëkkub tekki, dana ko rombaale, waaw, dana ko rombaale, mi ngi ci yoon bi. Te boo tëbee nag teg ko ci yoonu tekki, mën naa bañ a egg tekki, te nag texe moom du fa yegg ndax jëmu.
Jotaay bi Incha allahu ci Walfadjri ak Ngaabu TV, Imlaq TV, Daaru Sunna TV, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Amma baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu bokk yi fi teew yépp ak bokk yi dégg sunu kàddu ak fu ñu mën a nekk, di leen ndokkeel ci fekkeloo gi nu sunu boroom fekkeloo weeru koor wi, di ñaan mu defal nu tawfiq ba ñu mën koo woor, waaye itam di ci taxaw ay guddeem, di ci def lépp loo xam ne lu ci suñu boroom tabaraka wa taala digle la ci ay jaamu Yàlla, te Yàlla nangul na ko. Di ndokkeel itam ñi nga xam ne wuy si nañu woote bii nga xam ne Yàlla rek a tax ñu woote ko. Di borom bi ne: yaa ayyuha allazina amanu stajibu lillahi wa lirrasul iza daakum lima yuxyikum. Yéen ñi gëm Yàlla, na ngeen wuy ji, wuy ji boo xam ne Yàlla rek a tax ak yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, buñ leen woo ci lu leen di dundal, te mooy alquranul karim. Moom mooy dundal xol, mooy roo gi nga xam ne ci la roo yi di dundewaat. Kon ku wuy si woote bi, ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu nangul la ko. Ni ko Cheikh Ibrahim Cissé waxee, buntu waxtaan wi mi ngi jëm ci alquranul karim, qadruhu wa makaanatuhu wa risalatu. Alquranul karim, ab dayoom, ab tolluwaayam, waaye wàccuwaay bi nga xam ne itam moom la am, moom alquranul karim, ndax lii di diine yi lislaam lépp mi ngi tegu ci alquranul karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi nga xam ne moo koy leeral. Liggéey bi nga xam ne moom la mbooloo mi di liggéey, muy ànd liggéeyal daara, te daara buñ ko waxee mooy fa ñuy jàngee alquranul karim, di ca yar ci alquranul karim. Loolu kon dana jaadu jamono bu nekk nuy fàttalentewaat tolluwaayu alquranul karim bi nga xam ne moom la war a am ci ab jullit, fi ko ab jullit war a teg moom alquran mu teg ko fa. Loolu mooy tax lépp lu ñu ko woo tem aju ci alquran, taxawaayam man caa rafet, taxawaayam man caa mat sëkk. Alquranul karim nag ab dayoom suñu boroom tabaraka wa taala rekk moo ko xam, ndax alquran dafa nekk melo ci suñu boroom tabaraka wa taala, ay waxama. Kon ni nga xam ne noonu la ñu umpulee suñu boroom lu dul lam xamle ci boppam, noonu la ñuy umpulee itam dayoob alquran lu dul lam nu ca xamal.
Ibnu Abi Saydin Alxayrawaani mi taalif Risaala, ngi téere bu siiw ci fiq, kuy jàng ku nekk di ca tàmbalee sam njàng, dafa wax ca njëlbeenu téere ba bi muy xamle tawxiid, wax ci suñ boroom ne laa yablugu kunha sifatihi alwaasifuun wala yuxiitu bi amrihi almutafakkiruun. Nee na dëgg-dëggi meloy suñu boroom tabaraka wa taala, melalkat yi mënuñu caa egg ci melal ko, waaye xalaatkat yi itam lu ñu xalaat xalaat, seen xalaat du mën a dajal, du mën a peeg mbiri suñu boroom tabaraka wa taala. Loolu kon mu wax ci suñu boroom, loolu it la ñuy wax ci alquran, ndax alquran melaw suñu boroom la. Waaye nag suñu boroom tabaraka wa taala bi fadlihi wa rahmati, ni mu koy waxee ci alquran, li muy defal jaam ñi yépp mi ngi koy def bi fadlihi wa rahmati. Mu naan walawla fadlullahi alaykum wa rahmatuhu, bu dul woon ak mbaaxuk suñu boroom tabaraka wa taala ak yërmandeem, dal cee teg lam ca teg, du ngeen am nangam wala du ngeen mucc ci nangam. Ma zaka minkum min ahadin abada. Te bu dul woon mbaaxam ak yërmandeem, kenn ci yéen du mën a sell, kenn ci yéen du mën a baax. Waxaat ne walawla fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattabaatumu sheytaana illa qalila. Bu dul woon mbaaxuk Yàlla ak yërmandeem, yéen ñépp da ngeen topp seytaane, xanaa lu néew, ñu néew rek ñoo ciy mucc ci topp seytaane. Waaye mbaaxam ak yërmandeem ci wàcce gi mu wàcce téere bi, yebal yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu leeral ko, loolu ko topp njub googa da ngay mucc ci seytaane. Borom ba tabaraka wa taala, ngir ñu mën a jariñu ci téere bi, ndax loo xamul dayoom wala boog la nga ca war a xam xamoo ko, boo xamul léppit nga am loo ca xam, dana jafe lool nga jariñu ci, ndax daanaka doo ko téye ni nga ko war a téye, da nga koy cof. Moo tax borom bi tabaraka wa taala ci alquran ci boppam ci la xamle waate alquran. Bokk na ca borom bi ne wa haza, lii ngeen di gis nii muy kaamil bi, kitaabun ansalnaahu mubaarakun, téere la boo xam ne man Yàlla maa ko wàcce, maa ko wàcce. Du yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxal boppam, déedéet, maa ko wàcce ci moom, def ko muy lu barkeel, muy loo xam ne léppam njariñ la. Yéen nag li ciy seen taxawaay mooy fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun, topp leen ko te ngeen ragal Yàlla, maanaam di jëfee li leen téere bi di digal, di wattandiku lim leen di tere, ndax ngeen dajeeg yërmande borom bi tabaraka wa taala. Dellu waxaat ne wa haza, téere bi ngeen di gis, zikrun mubaarak, ak tudd la ak fàttali la goo xam ne gu barkeel la. Anzalnaahu, gis nga toujours day del si ne anzalnaahu, maa ko wàcc. Afa antum lahu munkirun, moo tax da ngeen koy weddi. Dellu wax ne kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun, téere bii maa ko wàcce mu barkeel. Yéen lu ci war a doon seen taxawaay, li yadabbaru ayaati wa li yatazakkaru ulul albab, ngir ngeen jàng téere bi di ko settantal, di bàyyi xel li muy wax. Su ko defee day ñi amee xel ñépp, seen xel yooyee alxuraan dana ko yee ba mu jaar fi mu war jaar. Dellu waxe ne kitaabun anzalnaahu ilayka li tuxrija annaasa min azulumaati ila nuur bi isni rabbihim ila siraati al aziz al hamid. Téere gi boo xam ne anzalnaahu, maa ko wàcc. Lu tax ma wàcce ko? Ngir yow yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nga génne ci nit ñi ci ay lëndëm yu ñu nekk, yóbbu leen ci leer. Lëndëmug réer, yóbbu leen ci leeru xam. Lëndëmug ñàkk a gëm Yàlla, yóbbu leen ci leeru gëm Yàlla. Génne leen ci lëndëmug bokkaale, yóbbu leen ci leeru tawxiid.
Génne leen ci lëndëmi bidaa, andi leen ci leeruk sunna. Lépp ci téere bi lañuy jaare ngir def ko, li tuxrija naas mina zulumaati ila nur. Dellu wax ne wa innahu la tansilu rabbil alamin. Téere bii rabbul alamin, borom mbindeef yi, moo ko wàcce. Nazala bihi ruuxul amin ala qalbika li takuna min al munzirin bi lisaanin arabiyin mubin. Ar ruuxul amin muy Jibril alayhi salaam moo ko wàcce ci xolu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ngir mu xupp ci nit ñi, waar leen ci, waaye nag ci làmmiñu arab woo xam ne wu leer naññ la. Dellu wax ne wa innahu, moom téere bi day, la hudan wa rahma lil muminin, ak njub la, yërmande la ci ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla. Waxaat ne wa innahu, ba tey moom téere bi day, la kitaabun asiis laa yatihi albaatilu min bayni yadayhi wala min xalfih tanzilun min xakimin xamid. Téere la boo xam ne téere bu tedd la, téere la boo xam ne neen caaxaan du ko jóge ci gannaaw, du ko jóge ci kanam, ndax dafa wàcc jóge ci borom bi nga xam ne xakim la, lépp lu mu def rek noonu la, waaye xamid, ku yeyoo ñu sant ko ci mboolem ay jëfam la. Dellu wax ne wa innahu, gis nga rek téere bi la lay xamal toujours wa innahu, ndax bu ngay laaj ne waa téere bi moom mooy lan ak lu ko tax a jóg, mu ne la fi ummil kitaabi ladayna la aliyun hakim. Ci ummul kitaab muy lawxul mahfuz, nga xam ne xam-xam bi yore àdduna beeg àllaaxira lépp fa la ko suñu borom tabaraka wa taala bind. Nee na Alxuraan ca biir lawxu boobee, barab boobee ku fa kawe la, la aliyun hakim, lu fa yëkkatiku daraja la. Delluwaat ne la innahu, moom Alxuraan day, la quraanun karim, Alxuraan ju tedd la, fi kitaabin maknuun laa yamassuhu illa almutahharun tanzilu min rabbil alamin. Wa innahu la taskiratun lil muttaqin. Nee na moom Alxuraan jii day ak fàttali la ci ñi ragal Yàlla. Ku ragal Yàlla, fu ñu jàngi Alxuraan rek mu fàttali ko waat lam gàttañ lu woon ci lu baax, mu taxaw ca lam mu nekkoon te waru caa nekk, mu génn ci. Waaye wa innahu, moom téere bi ba tey, la xasratun alal kafirin, ak réccu lay doon ëllëg ci ñi ko weddi. Ki ko weddi bis dana ñëw nga taxaw di réccu lool ñàkk gi nga ñàkkoon topp téere bi. Rubbama yawaddu lasina kafaru law kaanu muslimin. Nee na bisa ngi ñëw ñi weddi woon Yàlla doon mébét lool naan aka neexoon nu nekki jullit, aka neexoon nu topp Alquran. Mu ne wa innahu la xaqul yaqin, Alquran jii daal mooy dëgg gu wóor gi, la xaqul yaqin goo xam ne la mu lay wax dara du ca soppiku, na mu la ko waxee rek lay demee. Waxaat ne innahu la qawlun fasl wa ma huwa bil hazl. Wax la joo xam ne ju dog la, ju mat sëkk la, daray mbóoreent, daray caaxaan nekku ci. Kon aay yooyu yépp suñu borom tabaraka wa taala Alxuraan la ci xamal nit ñi ngir ñu xam wàccuwaayam ba teg ko fi ñu ko war a teg. Ndax kat Alxuraan ji, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna Allaha yarfau bi haza alkitaabi aqwaman wa yadau bihi axarin. Téere bii suñu borom dana ci yëkkati ay nit yoo xam ne sax mën naa am nit ñi xawoon leen a feggal ngir seenu ñàkk a am ay moyens ci àdduna, wala ñàkk am alal, wala ñàkk a bokk ci famille yu ñuy yéem. Waaye bu ñu toppee Alxuraan dana leen yëkkati ba ñu kawe ñooñee leen doon xaw a doyadal. Waaye nee na itam ay nit, nit ñi doon lañ leen teg fenn ngir ay juddu wala ngir ay am-am wala alal, waaye bu ñu wanee gannaaw Alxuraan danañu dem ba suufewaat lool ba ña topp Alxuraan féete leen kaw. Alxuraan nag suñu borom tabaraka wa taala moo ko tuddee risaala. Risaala mooy bu dee ci wolof moo la wax lettre wala bataaxel. Bataaxel la ko wolof di wax, mooy loo xam ne dañ koo jëmee ci aw nit Ngir am lu ñu leen cay digal ak lu ñu leen cay tere ak lu ñu cay sàkku ci ñoom. Kon alquran risaala la, bataaxel la bu suñu borom tabaraka wa taala jëme ci biddeef yépp. Tudd na ko ci alquran: yaa ayuha rasul balligh ma unsila ilayka min rabbik wa in lam tafal fa ma ballaxta risalatahu. Kon moo ko tudde risaala. Nee na yow yonent bi, jottali lii ñu wàcce ci yow mu jóge ci sa boroom. Boo ko jotliwut kat, kon jotliwoo bataaxel bi mu yóbbante bi nga xam ne moom la jëme ci bindeef yi. Waxaat ne allahu a'lamu xaysu yaj'alu risalata. Suñu boroom de moom xam na bataaxel bii fi mu koy def ak ki mu koy yónni, ñi mu koy jaarale ci ñoom. Dellu wax ne allasina yuballiquuna risalatillah wa yaxshawnahu wala yaxshawna ahadan illa allah wa kafa billahi xasiba. Ñi nga xam ne ñooy jottali bataaxelub suñu borom bi tabaraka wa taala, ànd ak nag ragal Yàlla, waaye duñu ragal kenn ku dul Yàlla. Kon bataaxelu Yàlla, bala nga ko mën a jottali, day fekk Yàlla rek nga ragal, ndax nag dafay wuuteeg bànneexi doomu aadama yi, ñu bari duñ ko bëgg a dégg. Wa qaala lasina kafaru laa tasma'u li haasa alquran, laa tasma'u li haasa alquran. Xam nga ki naan bu leen déglu alquran, kooku lu mu mën ci xoqtal la, lu mu mën ci xupp la ba doo yëkkate kàddu alquran gi muy bañ a dégg, dana ko def. Moo tax borom bi ne yaxsawnahu wala yaxsawna ahadan illa allah wa kafa billahi xasiba. Alquran ki koy dund, di ko jottali ci làmmiñam, waaye di ko jottali ci ay jëfam, di ko jottali ci jëflanteem ak nit ñi, kooku day doon koo xam ne Yàlla rek la ragal, Yàlla rek la bàyyee ay mbiram, waaye amul lu muy tiit ci keneen. Alquran nag, risaala bi muy bataaxel bi, ñaari jubluwaay la am. Jubluwaay bu njëkk bi mooy doom aadama mën a amal liñ ko fi indee, li tax ñu bind ko, te mooy jaamu Yàlla. Alquran dana ko jàngal nu muy jaamoo Yàlla. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun. Loolu jubluwaayu alquran la. Gannaaw dañ leen a bind ngir jaamu Yàlla, andi leen fii ngir ñu jaamu Yàlla, alquran jooju dana leen bokk na ci jubluwaayam ñu xam nag nu ñuy jaamoo suñu borom tabaraka wa taala, bañ a jaamu leneen lu dul moom. Beneen jubluwaay bi muy kaw suuf si ñu nekk di fi jaamoo Yàlla, ñu dundal ko ba man fee nekk, ñu dundal ko ba man fee nekk. Xam nga barab bu ne boo ne woon tey da ngay jaay, jaay moo la tax a jóg, waaye barab ba ngay bëgg a jaayee da nga koy defar, defal bitig ba wala magasin ba ba mu baax, nga doog a andi marchandise nag di jaay ca biir. Kon marchandise ma ngay andi moom moo la tax a jóg, waaye fi nga koy andi itam muy barab bi moom it da nga koy defar ba man fee def li nga xam ne moo la tax a jóg. Kon jaamu Yàlla moo nu fi indi, waaye gannaaw fii ci àdduna lañ koy defee itam, borom bi danoo digal ñu defar àdduna ba leen fiy soxla moom def na ko fi ba noppi, waaye nu génne ko nag jariñoo ko. Moo tax mu ne huwa anshaakum min al ard wastaamarakum fiha. Suñ boroom moo leen sos ngeen bàyyi ko ci suuf, waaye moo leen dundal loo itam kaw suuf si. Kon risaala boobu muy bataaxel bi nga xam ne moom la alquran làmboo mu jëm ci bindeef yi, mooy njub gam dige woon bi mu wàccee Aadama alayhi salaam ak Hawa ak Iblis, ñoom la boore wàcce. Qul nahbitu minha jamian baadukum li baadin adu. Wàcc leen yéen ñett ñépp, ki ngeen àndal wàcc nag muy Iblis seenub noona, waaye man Yàlla nag dinaa leen dimbalee, danaa wàcce ak njub goo xam ne bu ngeen ko toppee day moom du leen mën a sànk, seenu dundin ci àdduna itam du naqari ba du ngeen tal li leen fi andi, waaye du ngeen am itam lu ngeen di tiit bu ngeen di dellusiwaat fii ngeen jóge woon. Moo tax mu ne fa imma yatiyannakum minni hudan fa man ittaba hudaaya fala yadillu wala yashqa. Fa imma yatiyannakum minni hudan, su leen ak njub dikkalee gu bàyyi ko ci man, du doon lu ngeen di xalaat de wala lu ngeen di jële ci keneen de, waaye minni ci man Yàlla lay jóge. Boobaa de ku ko topp fam la joxañ nga jaar foofa, doo sànk, doo wàcc yoon bi.
Doo wàcc yoonu siraatal mustaqim, ndax suñ borom génn na aadama aljanna ak soxnaam, waaye dafa woote waat ni dellu si leen. Wallahu yad'u ila daari salaam, ila daari salaam. Yàlla woo na ñépp ni dellu si leen. Wa yahdi man yashaau ila siraatil mustaqim. Waaye nag mooy gindi gindik tawfiq ku ko soog mu jaar ci siraatul mustaqim ba delsi. Moo tax mu ne kon falaa yadillu, du wàcc yoon wi, du wàcc yoon wi, ndax booy dem fi barab te wàcc yoon wa, da nga dox ba sonn te doo yegg. Wala yasqa, du texee di itam ci kaw yoon wi. Yoon wi wëccoo ko, waaye da ngaa tumuraanke, sonn ba mënatoo dem. Masalan ku doon tukki dem ba ab yóbbalam jeex, aw mar wala xiif nar koo rey, kooku donte xam na yoon wi waaye mënatu la dem. Wala koo xam ne sax mi ngi kub yóbbalam ak lépp, waaye daa wàcc yoon wi, kooku itam du yegg. Ñaar yi lu ci xew rek doo yegg. Moo tax mu ne falaa yadillu, du wàcc yoon wi, waaye wala yashqa, du texee di ci kaw yoon wi ba mënatu la dem. Ca beneen aaya ba, falaa xawfun alayhim wala hum yaxsanuun. Buy del si itam du am tiis ak naqar ci àdduna ji muy bëgg a bàyyi, waaye du am ak ragal ci alaxira jim jël si, jim jëm si te xamagul lu mu fi fekk. Ndax kuy génn àdduna ñaar yooyu moo koy séq: alxawfu wal xusnu. Xusnu mooy amu naqar ci li nga xam ne moom amoon nga ko fii ci àdduna. Sa alal jaa ngi nii, sa njaboot gaa ngi nii, sa cër yi nga amoon yépp ngi nii, mu leer la na tey da ngay tàggoog moom. Loolu mën na andi naqar. Yaa ngi jëm foo xam ne mënoo faa ñàkk a dem te it xamoo loo fay fekk. Waaye borom bi ne ñi nga xam ne nag moom waxoon nañ ne rabbuna allah, bi ñuy dund nee nañ rabbuna allah, Yàlla rek mooy seen borom, summa staqaamu, ñu ne coow ci yoon wi, ñooñu falaa xawfun alayhim wala hum yaxsanun. Du ñu am lu ñu ragal fañ jëm, du ñu am itam lu leen di naqari aku tiis ci àdduna ji nga xam ne moom la ñuy bëgg a bàyyi. Moo tax alquran aaya yi ñu bari dañuy defee ne aaya bu ñu nee aaya rek mooy aaya bu ñuy jàng. Aaya yi day ñaar: aaya yu ñuy jàng ak aaya yu ñuy xool di ko gis. Aaya yi ñuy jàng di ko mokkal, di ko fas ci xol yi, di ko jëfe ci cër yi, mooy yiy jàngale jaamu Yàlla gi nga xam ne moo nu fi indi, moo tax ñu bind nu. Moom ne bal huwa ayatun bayinat fi suduri allazina utul ilma wa ma yajhadu bi ayatina illa zalimun. Alquran ji ay aaya la yu leer naññi, waaye nag day nekk ci dënni ñi nga xam ne Yàlla jox na leen xam-xam. Ndax nee na kat amul kenn koo xam ne dana weddi sama aaya yi lu dul koo xam daa bokk ci ñu tooñ. Aaya yi nga xam ne yu ñuy gis la nag, di ca xalaat, di ca waaru, mooy yi mu def ci àdduna bi. Moom la ne sanurihim ayatina. Gis nga aaya yu ñuy wane la, sanurihim ayatina fil afaaxi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alxaq. Mooy yi mu dëxañ ci àdduna bi, ci yoo xam ne man nga cee waaru xam kéemtaanu sunu borom, waaye man nga caa jariñu itam ci la ca suñu borom denc ci ay njariñ. Kon aaya yooyu mooy aaya yi nga xam ne moom la ñuy topp ngir mën a dundal àdduna bi. Aaya yii dañ koy jàng ngir jaamu Yàlla, aaya yii dañ koy xool di ko gis, di ko jéem a exploiter lam nuy wan, su ko defee mën cee dundal àdduna bi. Alquranul karim nag, bataaxel bi li mu ëmb mooy njëkk a xamal nit ki boppam, xamal ko cosaanam, xamal ko itam fu muy mujj. Borom bi ne wala qad xalaqna al insana min sulalatin min tiin summa jaalnaahu nutfatan fi qararin makin summa xalaqna nutfata alaqatan fa xalaqna al alaqata mudqatan fa xalaqna al mudqata izaaban fa kasawna al izaama laxman summa ansha'naahu xalqan axar fa tabaraka allahu ahsanul xaaliqin summa innakum ba'da zalika la mayitun summa innakum yawma alqiyamati tubaasun. Aaya boobu wala aaya yooyu suñu boroom leeral na ci doomu aadama cosaanam, mu xam fu mu jóge, min sulaalatin min tiin, ci ban la jóge, muy aadama alayhi salaam mi nga xam ne moo meññ nit ñi. Gannaaw bu mu nekk ak toq, nekk ci fa mu ko denc ci biiru jigéen, toq googee mu bind ko mu nekk aw lumb, lumb woowee mu bind ko mu nekk aw dog, Dog woowee nee na mu defar ci ay yax, yax yooyee mu wadde ko aw yàpp. Fa kasawna al izama laxman summa ansanaahu na xalqan axar, daal koy def nag nit ku ne mat sëkk, jëmm ju taxaw lépp mat. Mu ne kon fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqin, borom boobu day barkeel na ki nga xam ne moo rafetal nu mu binde. Yusawwirukum fil arxaami kayfa yasha. Waaye nag yëf yi yemut foofu, kon noonu ngeen mel, mu bind leen ngeen mat sëkk di dund fii ci àdduna. Waaye nag summa innakum ba'da zalika nag la mayitoon, des na beneen étape, mooy nag da ngeen di faatu. Faatoo ngi ci seen kanam. Bu ñu faatoo itam des na beneen étape, summa innakum yawmal qiyamati tubaasuun. Bu ngeen faatoo it bàmmeel yooyu dañ leen fay dekkale, ngeen jóge fa nag teew yawmal qiyaama. Gis nga kon doomu aadama suñu boroom leeral na ko fu mu tàmbalee, fu mu jóge ak fu mu jëm. Ay ba muy wàcc, science eggul ci mën a xam évolution bi doomu aadama di def ci biiru jigéen ba ni muy juddoo. Xamuñu woon loolu, kenn xamu ko woon, sori woon nañ lool xam ko. Kon borom bi tabaraka wa taala moo ko xamle. Waaye xamal na ko itam sens bi tax ñu bind ko, luñ lay doyee, ndax lenn lu nekk bala nga ko mën a jariñoo da ngay xam luñ koy doyee. Doomu aadama bu mu jàpp ne rek dañ ko fi indi muy lekk ka naan ak dem ak ñëw rek, déedéet. Ni mu ne wala sina kafaroo yatamattauna wa yakuluuna kama taakulul an'am wan naaru maswan lahum. Nee na ñi gëmul Yàlla, gëmuñu Alxuraan, xamuñu lu leen fi indi, xamuñu lu tax ñu bind leen, ndax fañ koy waxe ñoom dégluwuñ ko. Moo tax dee dañoo bàyyi may ñooyam, yatamattaun wa yakuluuna kama taakulul an'am, dañuy bànneexu di wut lu ñu lekk ak a naan comme ni ko bàyyi may di def. Kon xamal na ko li tax ñu bind ko mooy wa ma xalaqtul jinna wal ins illa li yabudun, illa li yabudun, ibaada rek lañ lay doyee. Ma uridu minhum min risqin wa ma uridu an yut'imun. Ibaada boobu mu jaamu Yàlla googu nag wërsëg mënu koo remplacer. Dëgg la, mënees naa jaamu Yàlla ci wërsëg, waaye nag wërsëg rek nag mënta wuutu jaamu Yàlla gi nga xam ne nag moo tax ñu bind la, mu julli yaag, koor yaag, asaka yaag, aj Màkka yaag yooyu. Du caagi da ngay joxe alal rek daal di mën a bàyyi yooyu, déedéet. Kon xamal na la sens bi nga xam ne moo tax ñu bind la. Waaye itam libéré na la ci lépp lu la naroon a not, bëgg laa yilif, te kilifteef nga jógewul ci suñu borom tabaraka wa taala. Xamal la nag yaa ñi nga fi bokk nekk yéen ñëpp a yem, li ñu la digal moom lañ leen, moom lañ digal ñooña. Amu fi benn exception, nit ñoo xam dañoo ne ci kaw ñi ci des, déedéet. Taalaw ila kalima sawaa'in baynana wa baynakum, kaay leen ci kàddu goo xam ne noo cee mooy lan? Alla na'buda illa Allah wala nushrika bihi shay'a. Bu nu jaamu ku dul Yàlla te buñ ko bokkaale ak dara. Bum am ñenn ñu ñu jël def leen ay buur, teg leen ci kaw nit ñi, ñoom ñu nekk sang yi, ñii nekk baadoole yi, wala ñu nekk jaam yi. Wala yattaqisa baaduna baadan arbaban min dunillah. Gis nga ko ni mu la libéré, bul may kenn muy tegu ci sa kaw, bëgg laa def baadoola, moom def boppam buur, bëgg laa defub jaam, moom def boppam sang. Inna lazina tad'una min dunillah ibadun amsalukum. Keneen koo fi topp di ko yaakaar te du Yàlla, nee na ibaad ay jaam lañ, amsaalukum say naw lay jaam lañu. Li la war moo leen war, liñ la digal moom lañ leen digal. Gis nga kon Alquran ni mu libéré doomu aadama bi, moo tax mu ne fa in tawallaw, lii de koo ko leeral ba noppi moom mu wane gannaaw, fa qulu ashhadu bi anna muslimun. Bu ngeen dee dem day nanguwu leen a topp Alquran, na ngeen yóbbaale ne nun day ñun ay jullit lañu, nun Alquran la ñuy topp. Naka noonu Alquran itam risaala bi daf laa tontul mbooleem aajo yooyu am, aajo yu jëm ci sa yaram, mu tontu la ca ne la kuluu min tayyibaati ma rasaqnaakum. Yi ñuy lekk bari na, waaye de lekk yu teey yu dagan yoo xam ne benn lor nekku ci ngir saw yaram mën a mucc. Ni la wala taqtulu anfusakum, bu leen rey seen bopp, bu leen lekk mbaa ngeen naan wala ngeen jëfandikoo loo xam ne day sabab ak faatu ci yéen, bu leen xaru. Bu dee sam xel, mu dig la ne xel mi nañ ko alimenté, na jàng iqra bismi rabbika allasi xalaq. Loolu sax la Alquran njëkk a jàngale, mooy li njëkk a wàcc Alquran pour ndax doomu aadama bu ñu koy wax xel mee tax ñuy wax. Boo gisee gone kenn toggagu ko dara, Ki dem ba ñàkkum xel itam kenn tegatu ko dara, mooy xel mi mooy tax mu nite, mooy tax mu xam lu muy def. Waaye xel moomu itam nag balañ ko mën a jariñoo day am xam-xam. Appareil la rek, boo ko branché wul ci courant wala nga def ci batterie du dox. Kon xel mi ab appareil la, waaye il faut mu am lu ko alimenté. Li koy alimenté nag mooy xam-xam bi jógee ci suñu borom tabaraka. Moo tax bu ne iqra it dalaa wax li ngay jàngalu mu bismi rabbik, li ngay jàng na doon sa tuuru borom. Mais su fekk li ngay jàng jógewul ci Yàlla, ci xalaati doomu aadama rek la jóge, loola bànneex lay doon. Xel kon ñaar rek moo koy doxal, alxaq wala alhawa. Moo tax mu ne ko fa in lam yastajibu laka faalam annama yattabi'una ahwaahum. Bu fekkee alxaq moo koy alimenté muy dëgg, jóge ci alquran, jóge ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, day jaar ci njub. Waaye su fekkee alhawa nag bànneexam mooy liy alimenté xelam, loola moom boobaa ci cànkute rek lay jaar. Moo tax borom Ibnu Durayd di wax ne wa aafatul aqli al hawa, wa aafatul aqli al hawa. Nee na sikki sii gaar xel mooy bànneex. Fa man ala ala hawaahu aqluhu faqad naja. Nee na koo xam dem nga ba sa xel tiim sa bànneex, mucc nga. Sa xel moo féete kaw sa bànneex, moo yilif bànneex bi, kon bu boobaa mucc nga. Fa man ala ala hawaahu aqluhu faqad naja. Waaye kon safaan ba it, koo xam ne dem na ba bànneexam moo tiim xelam, afara ayta man ittaxasa ilahahu hawa, koo xam ne buuram bi muy jaamu mooy bànneexam, kooka mënatu la giddiku. Noonu la satisfaire itam alxaajaat ar ruuxiya wala ruum, ndax doomu aadama ñett yooyu moo composé yaram bi, xel mi, ruu gi. Ruu gi satisfaire na ko ne qad aflaha man tazakka, ala bi sikrillahi tatma'innul qulub. Bu dee tudd Yàlla, xolam day dal, ruu gi day dund, day am li nga xam ne moom la bëgg. Waaye alxuraan dafa sàmmal doomu aadama honneur am, teraangaam, ne bu ko kenn xeeb, laa yasxar xawmun min xawmin, ijtanibu kasiran min azann, day leen watandi ko njort loo xam da ngay dem ba tuumaal ci nit loo xam ne amoo ci benn firnde. Inna ba'da zanni ism, wala tajassasu, bu leen nekk di yëddu nit ñi ak di leen espionné wu, di bëgg a xam la ñuy làq. Wala yaxtab ba'dukum ba'dan, bu nit ñàkk a nekk fi barab ñu di ko fa tudd, di fa waxtaane ay mbiram yépp rek pour aar doomu aadama, aar honneur am, ba ni ñu aare aw yaramam, aare ko am xelam, ñu aare ko teraangaam, honneur am, ba kenn du ko doyadal, kenn du ko suufel. Ba ci même boo koy jox sax, joxiin wa bu mu ànd ak xeebeel, bu mu ànd ak doyadal. Laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal aza. Nee na sooy jox nit di ko dimbali, waaye nga am noo ko ci suufeele, ci di ko ñax, di ko wan ne bu dul woon ak man doo am lii, wala di ko teg ci situation yoo xam ne li nga koy jox a tax, borom bi nee na sarax ba yàqu na, la nga doon def yàqu na. Kon doomu aadama boo koy joxit, bul ko maltraité, bul ko doyadal ngir li nga koy jox, ndax teraanga ji nga ko fekkeel mu ëpp fuus li nga koy jox. Wala xad karram naa bani aadam. Kon da ngay dolli teraanga ji waaye bu ko wàññi. Alxuraan itam noonu la boolee nit ñi nag, bëggul ñuy dund individuellement, ku nekk beru di dund, waaye daa bëgg ñu ànd dimbalante fii ci àdduna. Ndax àdduna liñ fiy soxla kenn daa amul lépp, da ngay am lii, kii am lii, kii man lii, kii xam lii. Nahnu qasamna baynahum maisatahum fil xayaati dunia. Nee na lii tax ñu mën a dund ci àdduna, dama leen koo séddale. Kenn mënta xam lépp li ñu soxla lépp. Mën a doon maçon, doon tailleur, doon chauffeur, lu ne nga doon ko, déedéet. Benn côté rek nga ci mën a maîtriser wala ñaar, leneen ya ca des boo ko soxlaa ci keneen ngay dem. Loolu moo tax kon nit ñi dañoo war a dund ensemble, dund ci mbooloo. Loolu ci la yoone la sëy, xemmem lu ko, ndax doomu aadama yi mën di juddu, waaye ku nekk di jël say responsabilité ci juddu googu nit ñi judd. Doom yooyu juddu te mënaguñu dara, te soxla li nit ñi soxla te mënaguñ ko am. Moo tax ñuy bëgg ñu judd ci biir ay wayjur séq leen, yaay ji am fu mu féete di nàmpal, baay bi am fu mu féete di wuti wërsëg di andi. Moo tax mu ne wal walidaatu yurdi'na awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima radaa, waaye wa alal mawludi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bil maaruf. Ku jigéen ki na nàmpal 2 at su fekkee bëgg naa matal nàmpal, waaye ki ñu jural doom ji nag muy ko góor gi, na dem wuti dund bi, na dem wuti koddaay li, na taxaw ci paj mi, Lépp luy responsabilité daal na ko def. Moo tax kon ñuy l'islam di bëgg doom buy judd na judd cib sëy, ndax ñu mën a assumer seen responsabilité. Waaye bu juddul cib sëy, kenn du assumer benn responsabilité. Dañ koy sax miim, moo ko jur ak juru kook, taxawu ne kook taxawu ko. Loolu moo tax l'islam nanguwul la légaliser benn juddu boo xam ne bu am la te jaarul ci kaadaru sëy, ndax kenn ku nekk mën a jël ay responsabilité. Moo tax mu boole ko ci aayaam yi, wa min ayaatihi. Gis nga kon loolu aaya la, aaya la boo xam ne lu ñuy dund la, du aaya bu ñuy jàng. An xalaqa lakum min anfusikum aswajan li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma inna fi zalika la ayatin li qawmin yatafakkarun. Loolu aaya la. Sëy ni muy amee, góor ku jigéen gi ànd, yërmande ak cofeel dox seen diggante. Góor gi bu sonnee ci àll bi ba ñëw ci kër gi, fekk ku ko dalal, ku ko yaatal, ku wàññi ab coonaam. Li taskunu ilayha, daa war di dellusiwaat ci moom ngir mu teggel ko coono boobu. La leen di boole nag mooy cofeel ak yërmande. Waaye doom yooyu suñ leen amee itam, dafa digle ne nañ leen yar, nañ leen yar. Yar ba mooy teg leen ci yoon woo xam ne danañ mucc ci safara. Qu anfusakum wa ahlikum naara, maanaam yoonu texe lañ leen di teg. Yoonu texe boo ci jaaree da nga rombaale tekki. Xam nga fii nag dafa am tekki ak texe. Fii nag ñu bari dañ naan seen doom ñoom ci yoonu tekki lañ leen bëgg a teg, dañoo bëgg ñu tekki, maanaam ñu man dara fii ci àdduna, waaye duñ leen teg ci yoonu texe. Te boo ko tegoon ci yoonu texe, dana rombaale dëkkub tekki, dana ko rombaale, waaw, dana ko rombaale, mi ngi ci yoon bi. Te boo tëbee nag teg ko ci yoonu tekki, mën naa bañ a egg tekki, te nag texe moom du fa yegg ndax jëmu fa. Kon teg ko ci yoonu texe, nga ne ko fu may jaar ba teg ko ci, mun la inna haasa alquran yahdi lillati hiya aqwam. Alquran jii ñu la andil, boo ko ci jaaralee, yar ko ci, dana jaar ci yoon woo xam ne bu ko wëccul dana texe. Te képp koo xam ne jaar nga ci yoonu texe, da nga tekki waale fii ci àdduna. Man amila saalihan min sakarin aw unsa wa huwa mu'min fala nuxyiyannahu xayaatan tayiba fii ci àdduna, te wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu yaamalu. Gis nga, man amila saalihan, ku jëf lu baax, moo xam góor la wala jigéen, te ànd ak gëm Yàlla, dinaa ko dundal fii ci àdduna dund bu teey, du tumuraanke, du torox, du torox de. Ku ne ci diina dëgg di ko dund ni ñu ko war a dunde, mën ngaa bañ a bari alal nag, waaye da nga tedd. Te sax nit ñi dañuy jàpp ne am nga alal. Yaxsabuhumul jaahilu aghniya min at-ta'affuf taarifuhum bi simahum la yasaluuna naasa ilhaafa. Kii dund diina dëgg, yow mi jaxasoo na da ngay defee ne kii du jeexal dara. Yaxsabuhumul jaahilu aghniya, ku réere seen mbir da ngay defe dañoo am alal. Loolu mooy xayaatan tayyiba ji leen borom bi defal. Dañuy dund ci sutura, dund dund bu teey, ànd ak sago, du ñu xëccoo, du ñu dugg ci loo xam ne lu ñu war sa dugg la. Te du tee nag seenu pay nag ëllëg mu nga leen di xaar. Yàlla fayewu leen tuyaaba ji ñu ne leen ko fayee fii ci àdduna, déedéet. Bokkul ci ñim naan ashabtum tayyibatikum fi xayaatikum dunya, déedéet. Ñoom wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu ya'malu. Noonu itam mu diglee ñu yar njaboot gi, noonu itam nag la bëggee ñuy def solidarité ci seen biir ak takaafulu lijtimaa yi. Fu nit mën a toll ci société bi ak noo mën a mel rek, dañ la war a jël en charge. Handicapé yeeg ñi mënta liggéey ak ñi seen man-man néew ak ñépp, kenn du leen ber, waaye ci biir société bi la ñuy nekk. L'islam prévoir na, dig la ne lu leen mën a yor loo xam ne jaamu Yàlla lay doon ca ña nga xam ne ñoo leen koy jox. Kenn du xeeb kenn, benn couche sociale bu ñuy xeeb amut. Borom bi ne waabudullaha wala tushriku bihi shay'a, jaamu leen Yàlla te bu leen ko bokkaale ak dara. Loolu mooy l'essentiel bi, looloo tax ñu bind leen. Teg ca ki nga njëkk a amal contact ci nit ñi mooy say wajur. Wa bil walidayni ihsana, ku ca tegu wa bisil qurba, say bokki jege ñaale, wal yataama wal masakin, jirim yi ak miskin yi, wal jaari sil qurba, dëkkandoo bi nga doon sa mbokk, wal jaaril junub, ak dëkkandoo bi nekkul sa mbokk, wa saaxibi bil janbi, ak àndandoo bi nga xam ne daa nekk ci sa wet. Kooku nag lu yaatu la: ki nga àndal di tukkeek, ki nga bokkal fooy liggéey ak ki nga dajal ci benn service, mu toog nga toog, ngeen am lu ngeen di xaar. Kooku saaxib bil janb la, àndandoo la bu nekk ci sa wet. Diir boo mooy ngeen fi am lu mu gàtt-gàtt, rafetalal jëmee ci moom. Wabni sabil, kii tukki nekk fi doxandéem, yóbbalam jeex.
Te itam mënatu la am lu ko jàllale, kooku itam na ngeen ko dimbali. Wa ma malakat aymaanukum, ak képp koo xam ne da ngeen ko yilif ci wàllu liggéey ak anam gu mën a doon, kooku bu ko kenn xeeb. Inna Allaha la yuhibbu man kaana muxtaalan faxuura. Gis nga loolu la tëje aaya bi. Kuus yi mu wax yépp, nee na Yàlla bëggul koy damu, bëggul kuy tiitaru di wan nit ñi li mu leen ëppalee ci àdduna, ndax mbir mi dadul finalité bi, dadul fii. Ëppale nit ci àdduna dafa taxul nga gën ko, ndax nee na wa ma amwaalukum wala awlaadukum billati tuqarribukum indana sulfa. Nee na du seen alal ji ak seen doom yi ak seen mbooloo mi moo leen di tax a jege Yàlla, déedéet. Fii nag ku bari mbooloo wala mu bari alal, ñu ne kilifa gu mag la, yow du sa moroom, xanaa gisoo mbooloom mi, xanaa gisoo alalam, gisoo ñi koy topp. Loola fa suñu borom tabaraka wa taala nee na du fa yokku nit ki dara, mën na ko indi sax ay jafe-jafe. Noonu la Alquran organisé itam relation yi am ci diggante xeet yi, teg ko ci maandu, teg ko ci yamale, wane ne xeet yépp a yam. Ku ñuul gënul ku weex, kuy làkk wii làkk gënul kay làkk weneen. Yaa ayuha nnaas inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa. Yéen ñépp yéen a bokk fu ngeen jóge, ci góor ak jigéen laa leen bind. Wa jaalnaakum shuuban wa xabail, maa leen def ay xeet, wuutale xeet yi, ndax lan? Li taarafoo, ngir mën a xamante. Ndax nit ñëpp bu ñu nekkoon wenn xeet woo xam ne ñëpp a nuroo ci lépp, nooy mën a xam ne nit ñi dana jafe. Waaye nag ni ngeen xam ne ngëneel li nekkul ci deru yaram wi, nekkul ci làkk wi, nekkul ci barab bi nga dëkk. Inna akramakum inda Allahi atqaakum. Ki gën a tedd ci yéen fa suñu borom tabaraka wa taala mooy ki gën a ragal Yàlla. Te nee na ragal Yàlla it moom moo xam ku ko def. Huwa aalamu bi man ittaqa, fala tusakku anfusakum, huwa aalamu bi man ittaqa. Yàlla rek xam ko ragal Yàlla. Te neen ragal Yàlla nag ci la ñuy rawee. Moo tax kon ne diw a gën diw wala maa gën diw, loolu ku koy wax yaa ngi ci njuumte lu rëy, ndax loolu moo yàqaloon Iblis. Ba mu ne moo gën Aadama rek ci la yàqu woon. Naka noonu itam atte bi dox diggante doomu aadama yi, ñu teg ko ci maandu, teg ko ci yemale, bañ caa compter rang social bi nit ki yor, wala askan wi mu bokk, wala alal jim am, wala ñàkk gim ñàkk. Yooyu wërte feeñ ci atte. Bu ñu xasee bay atte ay nit, yooyu waru cee feeñ. Moo tax borom mi noonu: yaa ayyuha allasina amanu kunu qawwamina bil qisti suhadaa lillah. Di leen taxawal ak maandu, di seede ngir Yàlla, walaw ala anfusikum, doonte lii ngay témoin ci sa bopp la dal. Da ngay dégg wolof naan diw matuma ci moom seede. Déedéet, ab jullit mat na ci boppam sax seede. Ku mu mën a doon mat, ndax dafa seedewul ngir jëmmu. Kunu qawwamina bil suhadaa lillah, Yàllaa ko tax di seede. Walaw ala anfusikum, doonte mbir mi ci sa kaw la dal, neel ay la yéwén kat man maa ko def. Awil walidayni wal aqrabin, wala mu dal ci say wayjur, neel sama wayjur yii kat liñ may jur jur lii ñu leen di jiiñ ñoo ko def de. Waaw, kenn du la ci yem. Sama mbokk mi lii ñu koy jiiñ moo ko def. In yakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima. Buñ ne itam kii dafa am ba tax ñu bëgg koo teggil tuuma jum def, kii dafa ñàkk ba tax ñu bëgg koo teg tuuma joo xam ne defu ko, borom bi ne yooyu bu mu ci feeñ, fallaahu awla bihima. Ki am ak ki ñàkk yépp suñu borom tabaraka wa taala moo leen gën a yey. Kon nag fala tattabiul hawa an taadilu, bu leen topp bànneex bam tee leen a maandu. Maandu moom taxawal leen ko. Gis nga kon Alquran ni mu yamale nit ñi ci wàllu atte, ci wàllu justice, rang social boo mën a ne, loolu du la génn ci àq ju war a tegu ci sa kaw, du la xaj itam àq joo am ak loo néew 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 doole. Moo tax mu ne wa in talwu aw tu'ridu fa inna Allaha kaana bima ta'maluna xabira. Alquran itam bokk na ci bataaxel bi li mu andi, bañ nit ñi di siiwal ay ñaawteef. Ñaawteef su demee ba am, dañ ko war a yamale fa mu yam. Waaye gis nga léegi tasukaayu xibaar yi ni mu bare, moo tax naan partagé leen wala di jël yu ñaaw di ko yónnee ay nit, defe ne amoo ci benn bakkaar, da nga ciy am responsabilité. Nit ñoo xam ne yëguñu tinuñu, nga jékki-jékki li envoyé leen loo xam ne musiba la, yëg gañ koy yëg ak wax gañ cay wax te seen yón nekku ci woon, yow ma leen ko jottali, da nga cay am responsabilité bu rëy a rëy. Léegi-léeg ñu nit wax nit dara, ña koy wax xam amuñu moyen jottali ko wax jooju, waaye yow na nga jël ko de xoolal liñ la wax fii, yow yaa ngi liggéeyal ñooñee ko wax wax ju ñaaw joojee, ñoom ñoo la yónni ci moom, daanaka yow yaa ko ko wax. Moo tax borom bi ne inna lasina yuhibbuna an tashia alfahisatu fi lasina amanu lahum azabun alimun fi dunya wal axira.
Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Nee na ñi nga xam ne dañuy bëgg su ñaawteef amee mu tas, léeg-léeg sax du doon dëgg, tuuma rek lay doon. Nee na ñooñu day danañ am mbugal fii ci àdduna mu tar, Yàlla dana leen mbugal fii ci àdduna te itam nag ak alaxira, ndax nee na Yàlla moom moo xam te yéen xamu leen. Kon lislaam day bañ kuy tasaare ay ñaawteef. Lislaam dafa digle itam ñuy wóor li ko ay xibaar, bu lu ñu wax rek nga daal di jël loola. Li ñuy tudd ay rumeur, nit ñi dañuy jekki-jekki rek di sonde nit ñi, jekki-jekki sànni ay mbir ba xam nu ko nit ñi gisee. Borom bi ne in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahala. Kon bara ngaa vérifier xibaar bi, ki andi xibaar bi la ñuy njëkk a vérifier mooy kan, ba xam faasiq la wala du faasiq, ndax in jaakum faasiqun la wax. Comme al jarhu wa taadil bi ulama wal xadis di def, bala ñuy wax xadis bi, kii nettali xadis bi la ñuy njëkk a jàng mbiram ba xam mooy kan. Léeg-léeg ñu ne ko baax la woon de, waaye dafa naag, wala ko baax la de, waaye ay téereem daa lakk, gannaaw bu téere yi lakkee li muy wax xamatu ci dara léegi. Yooyu yëpp dañ koy datt ci nit ki, wala ñu ne moom waxkatu lu dul dëgg la, ab soskat la. Bala ñuy egg ci xibaar bi dañuy njëkk a jaar ci boroomu xibaar bi. In jaakum faasiqun bi naba'in, gis nga bi na ba nga ne fa naba'in, da nga jaar ci faasiqun ba vérifier ba gis ne kii faasiq la, xam nañ ci ay jaar-jaaram wax lu dul dëgg, wor, miin nañ ko ci moom. Kooku bu indee xibaar, donte xibaar ba lu nuru dëgg la it, dañ nekk ba am ko ci keneen, waaye moom buñ ko jëlee ci moom. Yooyu yëpp kon lislaam da koy jàngale ngir bëgg rapport yi nit ñi dëgër, ànd bi ñuy ànd dara bañ ko yàq. Noonu la lislaam digle itam alal ji fi nekk ñu koy séddale séddale gu maandu, mu bañ a yem ci ba li ñuy tudde capitalisme, nga xam ne borom alal yi rek ñooy jaayante ci seen biir ak a jëndante. Moo taxoon borom bi ne woon ma afa allahu ala rasulihi min ahli alqura fa lillahi wa lirrasul wa lisil qurba wal yatama wal masakin wa ibni sabil kay laa yakuna duwalatan bayna al agniyaai minkum. Nee na alal ju ngeen fi am, na ngeen xam ne Yàllaa ko moom, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo cay dogal, waaye bokki jegeñaale yi, miskin yi, jirim yi, doxandéem yi, ñépp am nañ ci wàll. Ndax nee na day bañ alal ji dekk di wëndeelu diggante borom alal yi rek, ñooy jaayante ci seen biir, lu ñuy def ñoo koy defar ci seen biir, yow mi amul alal bokkoo. Déedéet, alal ji war naa mën a tasaaroo ba egg ci ñépp, ku bëgg a jënd jënd, ku bëgg a jaay jaay. Loolu itam capitalisme, kon l'islam daf koy xeex. Alal ji rasu maaliya yam ci ñi nga xam ne rek ñoo ko yor. Lislaam noonu la itam teree faggu ween wa xaraam, doomu aadama yi naxante ci seen biir. Wala taakulu amwaalakum baynakum bil baatil. Nee na bu leen di tëral ay pexe yoo xam ne da ngeen di fexe ba lekk alali sa moroom cig neen, benn du ko xam, wala bu ko xamee itam du ca mën a mucc. Noonu la tere itam ñuy jalgati alali keneen ci càcc, wala ci triande, wala ci njibar, wala ci ger. Yooyu yépp lislaam day tere ñu koy jëfandikoo bay lekk alal nit ñi. Wasaariqu wasaariqatu faqta'u aydiyahuma. Sàcc bu góor beeg bu jigéen bi, dagg leen seen loxo bu fekkee sàcc nañu loo xam ne egg na ci ñu war leen a teg atte boobu. Naka noonu itam day tere ñuy xañ nit ñi seeni àq. Nit ki lu ko Yàlla may ci xam-xam, wala lu ko Yàlla may ci cër, lu mu ko may ci daraja, bu ko kenn xaj. Wala tabxasu naasa asyaahum. Jaayante ko jëndante it bu leen naxante. Boo nee kilo la na doon kilo, boo nee mètre la na doon mètre. Waylun lil mutaffifin allazina isaktaalu ala nnaasi yastawfuun wa iza kaaluhum aw wasanuhum yuxsiruun ala yazunnu ulaika annahum mabuusuuna li yawmin azim. Nee na mbugal ñeel na ñuy def tatfiif. Tatfiif mooy mànkil li nga ne nit ki moom koy jox dafa manqué, te yow boo dee jël ci moom day ëpp. Waaw, bu dee jënd ci yow nga andil sa dugub di ko jaay, dana yàq balance yi ba bu ne la kilo la du mat kilo. Bu fekkee nag moom yaay jënd si nag mu di la ko jaayaat, loola moom dana fexe ba day ëpp. Waaw, moom lam lay jaay day manqué, yow nag soo koy jaay day ëpp, dana jël ci yow lu ëpp kilo, bu lay jaay nag moom lam lay jox du mat kilo. Kooku la borom bi ne ñooñu dañoo jàpp ne du ñu dekki xanaa. Alaa yazunnu ulaika annahum mab'usun li yawmin azim. Ci lépp la am nag, du ci njaay ak jënd, ci lépp rek loo xam ne yaa ngi koy seq ak nit, fexeel ba la nga ko ne moom la mu doon loola. Naka noonu itam noonu la teree yàq alal ji, lu mu bari bari bul yàq.
Melokaanu jullit mooy session bu légal, lu muy def lu ne da koy calculer ba mu yem ca képp. Même sa dépense su kër, da ngay war a xam kër gi lan moo koy doxal, lan lañ soxla. Waaye ñu naan moom këram dañuy lekk ba desal, desal, desal. Buñ ko desalee duñ koy def, dañ koy tuur. Desal du tagg, na ca yem rek. Wala sina isa anfaqo lam yusrifu wa lam yaqturu, bu ñuy dépenser du ëpp du yées. Ñooñu la Yàlla tagg de, lam yusrifu wa lam yaq wa kaana bayna salika xawaama, ca digg ba lay nekk. Loolu itam ndax nee na kat innal mubassirina kaanu ixwaana shayatin, nee na ñiy yàq ñooy mbokki seytaane. Lii nga wetti tey, ëllëg bu xiif amoon tey, ceeb boobu nga wetti yaa ngi ne woon géej tey mu nekkaat fi ba nga mën ko jariñoo. Waaw, te fekk na léegi-léeg Yàlla jox la loo xam ne tey la la ko jox, mais ëllëg ci la bokk, ëllëg ci la bokk, gannaaw ëllëg ci la bokk, nga yebale ko ci benn bis bi. Bis yooyu ñëw nag fekk seen wërsëg jotoon nga ko, yaa ko yàq. Su ko defee fa taquda maluman mahsura, nee na da ngay toog day yott fi barab, ñëpp di la yedd. Naka noonu la bañee itam nag ñi nga xam ne xamuñu mbir yi nu mu demee, xamuñu àdduna, mbir yoo xam ne xamuñu ko nu di ci wax. Du débat bu jóg bu nekk rek yow am nga ci parole, déedéet. Am na débat yoo xam ne ña ko war a débat mooy ña ko xam, ña ko xam. Boo demoon te fekk médecin yi fi ne ñuy débat ci benn malade, doo ca dugg, li ñu wax xamoo ko. Nga fekk mécanicien yi ñuy wax ci benn oto nuñ ko war a tasee, nuñ war a tasee moteur bi, xanaa doo ci dugg ca waxtaan wa. Noonu la mel ci diine ji itam nag. Am na ci masala yoo xam ne soo ko déggee ñu koy wax, sa yoon nekku ci, bu ci dugg. Moom la borom bi ne wa isa jaahum amrun min al amni aw al xawf azaahu bihi walaw radduuhu ila rasul wa ila ulil amri minhum la alimahu allasina yastanbitunahu minhum. Foofu sax la waxee ne walaw la fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattabaxtumu seytaane illa qalilan. Nee na su mbir xewee, moo xam ci jàmm la wala ci jamonoy guerre la, nee na ñépp di ca coow di ca wax. Nee na buñ noppi woon day delloo ko ci yonent bi bu fi nekkee, bu fi nekkul ñu delloo ko ci borom xam-xam yi. Ca biir borom xam-xam yi du ñépp, am na ca ñoo xam ne dañ mën a génne atte ba. Dafa am atte yoo xam ne doo ko gis directement mu leer ci aaya bi wala mu leer ci addis bi, waaye ñi seen xam-xam xoo dëgg ñoo mën a def istinbaat. La alimahu lasina yastanbitunahu minhum. Waaw, ndox bi buñ ko tiimee ci teen bi, du ñëpp am goj ak baag. Ñi am goj ak baag ñoo mën a jukki ndox mi mu génn. Seen nga ndox mi mais ma doo sa loxo jotu ko, te it amoo goj ak baag. Masala yi ci àdduna bi noonu la mel. Dégg nga xibaar bi, mais la koy war a mën a jukki, xam-xam ba koy jukki ba xam lu mu, yow amoo ko. Kon nag delloo ko ca ja ca xam. Loolu suñ ci doon yam, kenn ku ne xam sa domaine, ndax bu dul loolu rek xawdu lay tudd. Wa kunnaa naxuudu ma alxaa'idiin. Xawdu mooy wax ci loo xamul. Te gaa yi dugg safara ëllëg nee nañ bokk nañ ci la leen ci dugal mooy loolu, bëgg wax rek. Qaalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin wa kunna naxuudu ma alxaa'idiin. Loolu mooy xawd, mooy dugg ci wax joo xam ne xamoo nu mu demee. Naka noonu la lislaam digle itam topp njiit, waliyul amr. Kooku li feeg mi ngi doxal ak njub dañ ko war a topp, kenn wërta xëccoog moom nguur gi. Yaa ayyuha llazina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Su ngeen demee ba juyoo ci dara, teg leen bànneex yi fee, farudduuhu ila llahi wa rasul in kuntum tuminuuna billahi wal yawmil axir. Su ngeen juyoo tey nag, ku ne teg bànneexam. Boroom xam-xam yi nee nañ yóg yépp nañ teg yépp fële, dellusi ci alquran lu mu wax, dellusi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu wax, teg bànneex yi fële ak parparloo yi. Boobaa dañuy daal di mën a àndal. Naka doonu itam bokk na ci lislaam jàngale mooy pal yi suñ koy joxe, responsabilité yi ñu koy jox ñi ko mérité, bañ ko teg ci jege ñaale, bañ ko teg ci mooma faral, bañ ko teg ci sama mbokka. Am na ku ñëwoon laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yowmal xiyaam kañ la, mata saa? Mu ne ko isaa duyatil amaana, suñu demee ba kóolute réer, boobaa fantasiri saa. Mu ne waaw, kóolute nu muy réere? Mu ne ko isaa wussida al amru ila xayri ahli, suñu demee ba ak pal, responsabilité ñu koy jox koo xam ne mérité wu ko, du xam-xamam, du ak njubam, du expérience am, du dara, waaye da cee dafa far rek, comme ni mu amee ci politique bi léegi. Ki daal sama militant la, moo ma doon jàppale, kon bu ma toogee faaw ma sédd ko dara, te loolu nga koy sédd xamu ca dara. Su ko defee mu yàqal di jëpp. Naka noonu itam lislaam noonu la diglee nag jullit ñi di war wut kattan, di wut doole. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil xayl. Na ñuy wut alal, na ñuy wut ay ngànnaay ba ab noon du leen yàpp, ba ku bëgg a jaar ci seen kaw rek jàll.
Naka noonu itam lislaam jàngale na suñ demee ba conflit am nuñ koy régler. Mu ne wa in janahu li salmi fajnah laha wa tawakkal ala Allah. Soo joteeg nit mu wane na kat moom daa bëgg a juboo, léegi waaw na nga accepté juboo googa. Kon yi yépp lislaam daf koo jàngale ngir nit ñi mën a dund seen diine. Waaye ni ma waxoon ci wetuk àdduna gi itam, xam nga jullit ñi dañoo sàggane wetuk àdduna lool. Fi mu ne njàngum diine dañoo jàpp ne jàng àdduna bokku ci. Jàng nu ñuy bayee, jàng nu ñuy tabaxe, jàng nu ñuy nappe, yooyu yépp lislaam daf koo digle ñu war koo jàng, ci diine ji la bokk, ci diine ji la bokk. Bu dee ci wàllu jur gi, nu ñuy yare ak jur, nee na la samaaniyata aswaaj min ad-da'ni isnayni wa min al-ma'zi isnayni qul adzakarayni harrama amil unsayni amma stamalat alayhi arhamul unsayni. Nee na defal naa leen juróom-ñetti peer xar, defal naa leen ci bu góor ak bu jigéen, bëy defal naa leen ci bu góor ak bu jigéen, nag defal naa leen ci bu góor ak bu jigéen, gëléem defal naa leen ci bu góor ak jigéen. Waaw, loolu da nga def, Yàlla da ko wax doon rek ngay xool naan yooyu am, demal, demal na nga liggéey ca yooyu mu la defal noonu, demal na nga sàmm leen, nga liggéey leen, nga jariñoo ko. Naka noonu itam wàllu mbay ma itam, huwa allasi ansala min as-samaa'i ma'an lakum, ma'an lakum minhu sharab wa minhu sajar fihi tusimoon yunbitu lakum, yunbitu lakum bihi sar'a wa zaytuna wa naxila wal anab wa min kulli samarat. Gis nga mu ne inna fi zalika la ayat li qawmin yatafakkaruun. Gàncax gi xalaat ci, jàngal mbay nu ñuy bayee, yooyu jullit ñi dañ ci war a góorgóorlu. Naka noonu lim def ci géej gi, wa huwa allasi saqara al bahra li taakulu minhu lahman tariya wa tastaxriju minhu xilyatan talbasunaha. Moo leen defal ci géej gi yàpp wu bees teq, nee na mooy jën. Kon nu ñuy nappe, jullit bi da ko war a jàng di ko exploiter, di napp. Xam nga yépp ko jullit ñi doon def, bu ñu yorul nguur gi it ñoo yor alal ji. Mbay ma ña nga ca, ña ngay bay normal teg ko ci xam-xam. Càmm ga ña nga ca, te ñaar yooyu nag moo yor àdduna, mbay ak càmm. Dañuy wax ne ku bayul sàmmoo it, loo mën a liggéey da nga ko jëndee lu ñu bay mbaa lu ñu sàmm. Ba ca président ba, kenn mënta dem sa kër lekkoo fa lu ñu bay mbaa lu ñu sàmm. Loolu mooy baasu alal. Jullit ñi dañ ci war a góorgóorlu ni leen ko Alxuraan digale. Benn bu ne day wax ne xool leen ko, dem leen xeeti métier yi. Gis nga yonente wa allamnaahu san'ata labus. Gis nga Daawuda nee na maa ko jàngal tëgg, wa alannaa lahu alxadiid, maa ko nooyalal weñ. Noox maa ko jàngal defar bant, menuisier. Yooyu ay yonent la. Wa yasna'ul fulka. Yooyu yëpp jullit ñi dañ cee war a xereñ lool. Su ko defee alal li àdduna ji nekk ci seen loxo, yooyu duñ ko wuti ci seenub noonu, waaye yëpp korosé seeni loxo, du ñu defar dara. Lu ñu am keneen a ko defar, moo leen koy jaay, moo leen cay santaas nu mu ko neexee. Day mujj sax duutuñu tal seen diine, duutuñu tal jaamu Yàlla, ndax li taxoon ñu mën a am moyen yu ñu jaamoo Yàlla dañ cee sàggan, muy toppatoo àdduna. Ansaakum minal ardi wastaamarakum fiha. Kon aayaat yi buñ koy jàng di ko jaamoo Yàlla, yeneen aayaat yi nañ ko jàng pour defare ko àdduna. Jullit ñi àdduna nekk ci seen loxo. Loolu daal yépp risalatul Quran daf ko ëmb. Comme waxtu wi moom li mu maye barewul, waaye lii lu mat a yaatal la. Jullit ñi xam ne daanaka Alxuraan buñ ko di dund fi ne genn wàll gi la ñuy dund, genn ndeg sax ñi ngi dund genn wàll gi. Waaye li ci jëm ci côté àdduna fi mu ne, aaya yi wax ci jaamu Yàlla ak aaya yi wax ci àdduna, yi wax ci àdduna ko ëpp fuuf. Wax ne aaya yi wax ci jaamu Yàlla ëpp sax 200 aaya. Li ci des lépp ci nu ñuy réglé àdduna lay wax, ndax àdduna nag boo ko réglé wul doo jaamu Yàlla. Gis nga jullit ni ñu leen yilife, di leen lekk loolu xaraam, di leen def loolu xaraam, carte geeg sàngara seeg lépp tasaaroo ci biir jullit bi. Lu ko waral mooy jullit ñoo korosé seen loxo ci àdduna, bokkuñu ci, ñeneen a koy seere. Te Alxuraan waxoon leen ne seereel leen ko seen bopp. Kon nag mbokk yi, nañu dellusiwaat jàng Alxuraan. Borom bi nee na: Allahu allasi xalaqa samawati wal arda wa ansala min alsamaai maan fa axraja bihi min alsamarati risqan lakum wa saqara, déggal wa saqara bi moo leen ko yombalal, lakumul fulka li tajri fil bahri bi amri wa saqara lakumul anhaar wa saqara lakum samsa wal xamar daa'ibayni wa saqara lakum layla wa nahar wa aataakum min kulli ma sa'altumuhu. Nee na lépp lu ngeen soxla rek Yàlla jox na leen ko. Yéen a ko jëlul nag. Am da nga naan andi. Jullit ñi Yàlla nee na leen am, waaye nag ñoo newul andi. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha inna al insana la zalumun kafar. Yàlla nu Yàlla defal dégg ak topp. Yàlla nu Yàlla jariñ ci Alquranul karim. Allahumma ij'al alquran alkarim rabia qulubina wa nuura sudurina wa jalaa ahzanina wa zahaba humumina wa ghumumina bi rahmatik Ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.
Ruuxu julit Ramadan da koy yéegal ca kaw, muy yéeg di dem ànd ak lu sell di Alxuraan. Cey Alxuraan, eskay bu wér, cey Alxuraan.